Moom mi nuy xaar njëggalam sax, yow ànd nga ci mu taxawalaat troisième mandat?
Ah, nit ñi nee nañ bëgg na ko. Maa ngi liir démb ci luy rot ci lu mu waxtaanee ak RFI, mu ne waxtaane ko jotagul. Nee na fi mu li jot mooy liggéey. Mais defe naa li gënoon mooy mu wax lu leer, Sénégalais yi am lu wóor, xam nan la ñuy demee. Mais droit am la. Mais man li may wékk rek mooy que ni nee na bi muy campagne 2016 ci référendum bi, te seen VAR yaa ngi fi, enregistrement yaa ngi fi, moo wax, ña mu àndal wax, ña mu nekkaloon wax. Ah, yaakaar nañ ni bii pa du am changement.
Mais on est en politique, yow xam nga ni politique aussi. Na leer googu nga ko bëggal yow.
Non, Non, du question mu leer.
souvent lépp ngay leeral yow.
Question wu nga wax dara déem ko topp. Xam nga am na sëñ bu mag bu ni man day Mbàkke li ma wax, maa ngi ñaan Yàlla tu mu di ma may ma di ko def. C'est-à-dire Sénégal, gor sa wax ja la ñuy wax. Moo tax wax am solo ci ñun. Daawuñu bind. Su nit ki waxee rek dañ naan gongo. Du dëgg? Donc soxlawul muy bind. Man soxlawul muy bind. Je pense que li mu bind lu leer la ci constitution bi. Nul ne peut, moo ñoom ñoo ko wax. Mais surtout ñoom ñëpp ñoo topp ni nul ne peut lii lay signifier. Xam nga du ñun ñoo ko wax. Enregistrement yaa ngi fi, yaa ngi fi. Ëllëg si
Am na keneen ku ko jàngee neneen ak yeneen i lunette yu ne le mandat il est de 5 ans, maanaam mandat bi 5 at la, kenn mënu ko tegale. Am ñu porox ndoll ca juróom-ñaare ne kon juróom-ñaare bokku ca. Loolu tamit est-ce que indiwul confusion, lënt-lënt?
Déedéet, ñooñu ñi ko bëgg débat d'université woon mooy d'universitaire la, mooy li dogaloon ñoom sa professeur Babacar Guèye ak professeur Madior Fall. Loolu lu ko indi, xam lan la? Yaa ngi fàtte prox ndollu Wàdd bi, la conjonction de coordination et ak virgule bi. Yaa ngi fàttaliku ba muy tax ni ñu naan conjonction bi, est-ce que c'est inclusif ou c'est pas inclusif? Am lim la ci prox ndollu sa Conseil constitutionnel def jël décision muy jurisprudence malheureusement. Mu ni moom coow loolu moo taxoon 2016 mu ni nul ne peut. Ci ñi jàng droit nee nañu su fekkee dafa am werante, xuloo ci bind lekk loi ak lu mënta doon, su ñu bëggee la xam da ngay dem ca ka ko bind, ki ko santaane, wala nga dem ca ña ko voté. Ña ko bind ñooy def exposé des motifs bi, ñooy défendre loi bi. Ña ko voté mooy député yi. Te 2016 ñëpp d'accord nañ ci benn interprétation. Ah, su mënee soppeeku na, xëy na du jikko jamono la.
Ma fàttali.